Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbind mi nag mooy mbindum Serigne Touba mi nga xam ne Serigne Touba moo ko bindal boppam ci loxo boppam, moo ko bind ci loxo boppam. Serigne Mountakha wax ni képp ku ko tiim comme nii moo ko tiimee, aajo joo ci ñaan mu faju. Nee na ku ko tiim comme nii ma ko tiimee, aajo joo ci ñaan Yàlla def ko. Te Serigne Touba ne woon na ku ko gis doo selmaxa ci sag dund, ku ko gis da nga dund ba làqu te doo selmaxa. Serigne Mountakha dolli ci wax ni ku ko tiim aajo joo ci ñaan Yàlla faj ko, te aajo yi bari na. Man Cheikh Bamba, Yàlla dogal na bi ko sëriñ bi di wax daa fekk ma am mbind mi man. Am ci ñoo xam ne nag dañoo sori ba xam naa nii ma ko tiimee nii duñ ko mën a tiime noonu. Ma di leen ko baaxee nii pour ñu xool ko rek, def ko ni ku ko tiim. Ginnaaw mënuñ koo tiim ndax sori nañ te amuñ ko, pexe amut. Nañ ci barkeelu rek te fas ci liñ bëgg. Ginnaaw sëriñ bi wax na ko, nañ ci barkeelu te fas ci liñ bëgg. Képp koo xam ne nag sori woo ma fii ci Jannatul Mahwa, boo ñëwee ma wan la mbind mi nga tiim ko, ñaan ci say aajo, Yàlla faj ko, comme ni ko sëriñ bi waxee, aajo joo ci ñaan rek mu faju. Sëriñ Tuubaa wax ne ku ko tiim doo silmaxa. Waaw, ku ko bëgg a tiim mën nga ñëw tiim ko, ku sori te mënoo ko tiim nga barkeelu ci comme nii ma ko waxee, ñaan ci say soxla.